Li ma wax ci tomb bu njëkk bi, ku ko tàmm ci góorgóorlu, ku ko tàmm ci góorgóorlu, domaine boo dem ci àdduna luñ la jox nga mën ko yor. Lii maa ngi di jiital, ku ko tàmm di ko def, buñ la joxee kër mu yiw, dëkk day yiw, mbedd day yiw, luñ la jox ci réew it mu gën a yiw. Soo ñëwee ci ñaareelu tomb bi, maam Seydina war du bi qadaa'illahi. Sa turandoo nee na lu Yàlla dogal nangu leen ko. Gis nga, maa ngi ci profité ci ma gërëm suma rakk yu baax yi. Defe naa am na ku ñaan léegi ne Yàlla bu dara dox suñu diggante sax dara lu fi dox. Ñii bu ma yaboo ma ne maa leen nàmpal ñii. Waaw, ñii xanaa ku xamul lu xew, ku xamul lu xew, ñii bu ma ne maa leen nàmpal jiw moo tax dara du xew. Ndax lii maam di digle nangu nañ ko. Ku ne ci ñun la ngay def sa morom mu nga ca. Defe naa ay mbir yi ñëw, Cheikh mee koy jiite ak maxu mii ak ñun kañ ak mu nga ci ak yeneen. Ma profité ci gërëm nag laayeen banlieue bu baax a baax, bu baax, bu baax a baax. Yaa ngi leen Yàlla jàppale. Defe naa gis ngeen taxawaayu Cheikh Ibra ak Magu, macha Allah. Kon waa bi qadaa'illahi, nangu leen dogalu Yàlla, washkuruhu ala ni'amihi, te ngeen gërëm ko ci xéewal yi mu leen defal, defal ko keneen. Waxdaru zulma baynakum, te ngeen moytu di tooñante, li anna Allaha harrama zulma ala nafsihi wa ja'alahu muharraman bayna al-ibad. Yàlla nee na bàyyi leen tooñante, ndax mi sañ man mi sañ lépp tax araamal naa tooñ ci sama bopp. Yàlla nee na du tooñ, nee na kon yéen jaam ñi bu leen tooñante. Wa'fu an ixwaanikum ba'd al-hasanaat. Sa mbokk bu juumee, Seydina Issa nee na nag parfois nag il faut savoir pardonner, savoir pardonner. Waaye ku la dóor rek nga dóor ko. Te kat sëñ Ablaye nee na, Seydina Issa nee na ko Ablaye, man ku ma màtt ma siiñ la ba nga xam ne am naa bëñ. Ku ma màtt ma Issa dinaa la siiñ ba nga xam ne am naa bëñ. Su ma la baalee nga xam ne baalu ma la ci néew doole. Ah, waxsinu ila man asaa ilaykum, ku la def lu bon yow defal ko lu baax. Wajtanibu aydan al-jidaala wal miraa wa tasaaful wa taayub wa gayri dalik. Moytu leen dàggante, dàggante moytu leen ko. Kooku la waaye siyaar naa leen ñooñu kat, waa kër sëñ Ablaye kat gis naa leen. Maam Seydi nee na na ngeen moytu dàggasante, werante ak suufalante ak ku baax ku ñu tudd ci sa kanam nga fexe génneel ko sikk. Mu ne ak li dul yooyu te Yàlla tere ko jàmm. Wa allifu, te ngeen tàppalante, wa allifu, te ngeen tàppente, wa allifu, te ngeen boole xulubakum fil xayr, na seeni xol ànd jëm ci lan? Mu ne ci yiw. Loolu lépp bu amee nag, mu ne na ngeen am courage ngeen di digle wa amuru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Ñi ngeen ñi nañ bëreetu wax li Yàlla wax ci lu baax, tere li mu tere ci lu baaxul, ñi ngeen ñi nañ bëreetu. Mu ne wa man amana billahi wa rasulihi falyahtadi bi abina imamillahi fi xisaalihi wa afaalihi wala yaqul amantu faqat bi gayri ittibaai amrihi wa dalika xusraanun liman yafaluhu.
Maam Seydi nee na ku gëm sama baay te nangu ne yonent bi am na, nee na royal sama baay ilimaan Yàlla ji ci jikkoom ak ay jëfam, te bañ ñi gëm naa yam ca. Nee na gëm naa limaamu yam ca, gëm naa Yàlla yam ca, gëm naa limaamu yam ca kot te royoo. Nee na ku koy def yaa ngi feey ci géeju perte. Waaw, ku ne waaw yi orientation ci wàllu comportement nga xam ne dafa teg bërëb yi nit ñi dundee yëpp, ngëm, organisation, acte ak yor réew ak jëflante ci binde ne waaw ku tàppoo lii ndax doo yiw fa nga dëkk. Ma ne man day waaw rek lay tontu. Gis nga ndigle loo gis Yàlla digle ko wala yonent bi, man damay wax ne gars yi boo ca tolloo da ngay mel ni ku nekk séminaire rek. Séminaire boo gis dafa am looy fay jàng pour boo génnee ci mbedd bi mën ko jëfe. Maam Seydi ñëw ci ñetteelu ni ma ko séddale ci tomb yi, daa di ne wa anna abi qaal lam ad'ukum lil qitaali walaw jihaadi. Maam Seydi nee na sama baay nee na woowuma kenn pour mu xeexi wala mu jihaadi. Lu mat a bàyyi xel. Bàyyi laay nee na xeex luwul, jihaad luwul, lan la soxla? Xoolal maam Seydi, walam yakun lahu sikkinun wala sayfun wala rimahun wala gayru dalik. Nee na sama baay amul paaka, amul sayfu mooy jaasi, amul xeej ak loolu yooyu, illa annahu kaana ya'murukum bi jihaadi nafs. Nee na bàyyi laay li mu soxla mooy xeex ak seen bakkan. Ñu ne ko maam Seydi nan lan luy xeex bakkan? Mu ne wa huwa hifdul jawaarih mimma harramahu Allah. Xoolal la ca kaw lay dellu si. Nee na xeex bakkan du si kat kese de. Nee na mooy nga moom sa bopp, bàyyi li Yàlla araamal, góor-góorlu ci topp Yàlla ak yonentam bi fu ngeen mën a dem. Mu ne man it maam Seydi wa ana kadalik maa amartukum illa bi dalik. Man daal li sama bàyyi wax rek laa wax. Fu ngeen nga ko waxal mu ne rijaalan wa nisaan kabiran wa sagiran xurran wa abdan. Seydina Isaa ne lii ma wax te jële ko ci sama bàyyi ci ay digle, nee na ñëpp a ci yem, góor ñi ci lañu, jigéen ñi ci lañu, mag ñi ci lañu, ndaw ñi ci lañu, ñi ñu tudd ay jaam ak i gor sax ci lañu, bàyyiwuma kenn. Mu ne wa man tabi'ahu, ku topp wax ji ma wax wala ku topp sama bàyyi wa saddaqahu te dëggal ka yëg jub. Ku bëgg jub nee na defal li sama bàyyi wax. Nee na wa man lam yattabi'hu laa yadurru illa nafsa. Nee na li ma wax na ku ko fa bàyyi lor dina am, waaye sa bopp rek ngay lor. Te nag sayajzi Allahu kulla nafsin bimaa kasabat. Nee na Yàlla ëllëg day fay ku ne la nga doon def. Nee na ku am yiw ëllëg xamal na ci sa compte ba nga doon defe lu baax lañ la ko defal, kon am nga loo liggéey. Nee na ko dajee lu baaxul xamul ne compte ba nga ubbi woon yow daña def lu baaxul te lañ la ko defal, kon yaa ko def. Daa di ne bu boobaa nag bu kenn xarab kenn, ku gis loo warul gis xarabal sa bopp ndax yaa def lu kenn la warul a gis. Daa di ne wa uusikum bi dawaami alal huda. Ndeysaan mu ngay teg ne nag maa ngi leen di digal fu ngeen ne jub leen, ragal Yàlla, ragal ko ñi nga xam ne mooy bokkal fan ak fan. Mu ne fi kulli hiin, mu ne macha allahu fii ci ngay xoole xam ni Seydina Isa alayhi salaatu wa salaam la ko war ci wàllu orientation, wàllu organisation, wàllu politique, wàllu économie, lan nit di soxla ci mu koy teg ci Seydina Isa alayhi salaam teg na ko ci xutba bi. Xutba boobu nag wax yépp di dellu fenn. Gis nga ku bëgg réew mu yiw da ngay fexe diine ji yiw, ku bëgg sa diine yiw itam da ngay fexe sa réew yiw. Gis nga ku fi gis nga lislaam bokkul jullit buy wor réewam te bokk na wor sa réew, fekk réew mu stable gaa yi liggéey ba mu na nga gëm benn mazhab, benn waay wax ay waxam bind ci, nga ne yow fa nga bokk, wax boobu nga gëm ke ña ca des ñëpp Bi ñu julli doyatu la nga fexe ba ñu xeex ak li fa guerre civile. Gis nga lii woor sa réew mënu ko weesu. Moo tax lii moo si wax alayhi salaatu salaam, damay wax ne laayeen bu ne war na koy xool di ko càmbar, laayeen bu ne war na koy fàttali boppam, di ko fàttali ak njabootam. Bu ko defee, bu ma la waxee ne lii ma lay wax mooy les éléments de base sur le plan éducation nangam nangam, sama référence day dellu ci ñaar, day dellu ci Serigne Ablaye. Serigne Ablaye, Yàlla ko tànnal boppam, mag yu xaar ko, mag ñëpp xaar ko, mu ñëw yorul jaasi. Ana jaasi Serigne Ablaye? Anam yorul fital, am na fitalam. Lii baayam wax la jëfe, fexe ba xam kër yi, fexe ba nangu dogalu Yàlla yi ci kër yi ci des, mu koy wax di fa dem ba pare jël ay deretam tudde gaayu Yàlla yu mag yi ci réew. Damay wax la loolu bu baax. Kon ku juum da ngay nekk ne gars yi naan laaye ni nañ bàyyi, mais Sénégal nit manoo bokk ci àdduna bi te amoo foo dëkk. Day mel ni rek nga ne Thiaroye Gare laa dëkk te amoo fi kër. Nit day arrangé wu di door a wut feneen fu mu jublu. Réew mi Yàlla dafa dogal ay bokk si ne man lu ma nar a jikkee fi jàmbur, ma jël sama yëf ba pare, doo tere nag ma am yi fi jàmbur. Moo tax sëñ Ablaye doon bëggee mag ñi ne ci dëkk bi, ci réew mi, di bëggee Touba, bëggee Ndiassane, bëggee Tivaouane, lu ci nekk dara wàññiwu ci la mu doon, la mu doon dara wàññi ko ci. Ma daan conseillé nit ñi ne ñaar am na phénomène social la libaas day am ku laayeen la tudd, mais diine neexu ko, day ne de talax talax ba xëy rek Yàlla xeet mu ñëwaat ci ñëpp. Day defee nag Yàlla doo ko baal la mu doon def, te Yàlla moom du téyul kenn dara bu tuubee. Am ñoo xam ni dañoo nekkoon nag feneen, boo nee laayeen ñu wax ci loo xam ni waaye tuub ñëw, ñaar ñi ñoo ngi sonal élément yi, ñoo ngi sonal kii yàq ba ab laayeen ba defe ne kenn mënu koo baal, ak ki ñu doon tas ba ñëw defe ne kenn mënu koo baal. Yàlla day jéggale, bu ñu kenn sonal. Lii ngay limaamu, lii ngay équilibre la. Dafa jox ruux li mu soxla, jox yaram li mu soxla, jox xel li mu soxla, ba pare ubbi lépp pour nit ñi ànd ci l'essentiel. Su fekkee ku ne doonee la nga doon ba pare, ñu boole la ñu doon yëpp, defe ne que Sénégal bii. Sama nijaay daf ma wax ni sa maam seeru ba mu dóor ci géej gi mu dem, ma ne ko waaw, mu ne bu ko dóorul ci nit ñi ñëpp ñëw. Dinaa ci dóor géej mu dem. Kooku bu ne bu defee da ngeen dafay jóg rek mu dóor ci sunu ba du yem, day ñëw, day ñëw. Waaye fakka Yàlla yam loo la yam loo la yam mooy woote. Bu ko defee, al ustaaz Mouhamad Sakhir.
Imaamun, imaamun
Koy wax.
Seydi kay ak ndey wala sàkk ba koy mu baax mi.
Nee na ustaaz ilimaan la. Boor wër ku ragal Yàlla téye. Oh, zul amaanatin wala dul amaanatin, nee na ak wóor. Aadilun, ku mandu la. Faduq, ku wér te fu mu gis lu wér mu wéral loolu ma ñëw.
عظيم طيب القول والفعل وبيت في واحد من بكم.
Baay Seydina.
Tabarakallah. Ah, defe naa dégg ngeen li ma ubbee fa tabarakallah. Bi may ubbi nee naa la fii ku fi teg sa tànk loo bëgg Yàlla def ko incha allahu. Ah, wax naa la itam ne la bàyyi laari waxoon na mag ñi ne leen toog leen lépp dina leen ci fekk. Defe naa cëru Caaroy Gaar bu ma koy tënk jaar ca maam Ibra mooy ñoom, jaar ca mag ña, jaar Njaayeen, jaar Jaayeen, kon dem Mbuubeen ak la leen wër. Bu ñu waxoon mag ñi booba ne leen gis lu ma leen suy gàddaay di dem, kenn ci mag ñi fi sañtoon ay dara, kenn dina ci doon dara ko dina doon kéemaan, ndax kenn mënatul yàqal séeréer li maamu nga tuddoo maam Seydi ku tudd gàddaay di nga tudd Baye Libaas boobu, Baye Libaas boobu fa tabarakallahu moom ak kurusam bu doy waar ak cëram ak cër ba mu joxoon doomi Ruuhullaahi di taawam. Defe naa noonu ma amee woon ay mag ñu góor, noonu la amee woon ay mag ñu jigéen. Ko xam sëñ Ablaye xam ni tudde na maam Ngaaya deret boppam. Kon gaa ñi ñu ngi leen di defal lu baax. Waaye nag gaa ñi dafa am bés ma laaj sëñ Ablaye na ko waa góor gi boo doon wax su Oustaz Sakhir di ko utal garab boo koy tuddee wala tur koo koy tuddee, mu ne ma huwa Razali waxtihi. Mu ne al Oustaz Mouhamadou Sakhir hu Razali waxti. Nee na cër ba Mouhamadou Razali taxawee woon, mu ne ma moom la Mamadou Sakhir taxawee. Jub jubal yeesal jàngale yi diine soxla. Njoon wax na ko sànq Oustaz Sakhir mu ne yëpp génnul lii tabax nit, tabax nit ki. Fan la tabaxee nit ki? École bii, jàkk ji, école bii, jàkk ji. Defe naa maa ngi waxtaan ak defe naa Imaam Jibril, defe naa ci fan yële mu may wax ni Oustaz demoon na ba bu ñu waree yor jël leçon, mu fekk ko ngénte, dañ koy fekk ngénte la, mu jox leen bind ñu dem. Nit ñi bu fekkee mu ne jàkk dañuy ñëw mu jox leen leçon, ñuy door a dem. Xoolal, dafa mel ni moom waxuma école waaye université bu daan dox di dem la. Boo rek nag boo xoolee ay woyam, sama maam Babacar Si sax way na ko, woy sama maam far koo foogul ci réew mi. Oustaz Saxiir teral na la ci képp ci julli moom bu tedd boobu way la. Soo gars yi lan moo fi def? Man damay conclure ne ko ma gëm la mu gëm, Serigne Ablaye li mu gëm lii ne kon nit bu mu rëcc boobu la Oustaz Mouhamadou Sakhir iltizaam def ko na ko bàyyi Ablaye bëgg. Ah, xam naa kon fa tabarakallahu na may tëjee. Inde ñii waa ñii ñooy waa deuxième session ci jàng léegi du ay def. Kii kan la? Kumba Samba ak kenn la am na ñoo xam ni moom bu Seydi kan di dem léegi da leen di yóbbuwaale. Lan lay conclure suma wax. Waaw waay, jageen jëf, jageen jëf. Mbaa bëriwul ay téeméer, mbaa bëriwul ay téeméer. Tabarkalla, tabarkalla. Gis nga ma tëjee ko suma wax. Jaajëf. Dañu ne ngaa xam sëñ Ablaye ne ma ren day duma màggali, mu ne ma ren day duma màggali ndax sama bëñ bi daal sonal na ma. Yére yi ma andi woon mu tànn ci benn na ma yóbbul li ci des bu ginnaaw subaa nga ñëw te andiwaale libaas aadama ñibbi. Ma ne ko waaw, ma daal di takk mu ñaanal ma. Bi may génn di xaw a jub xabru maam Mamour te seet oto sunu maam Abdoul Ahad Mbacké muy dugg nga xam ma xool xabbaan ne ci kanam mais gisuñu ma. Ma ne booba saret laa yor saret. Ma ne waa ji taxawal, waa ji taxawal. Tuuti oto di génn nag ñu may wër. Naka la góor gi xool bàyyi ma sax ma xool gis ma ñu fas bi taxaw mu wàcc mu def wàcc. Ma ne ko naan ma noo sa bàyyi léegi nga dellu si. Ma ñëw mu ne ma delloo si ma yére yi ndax xam nga ne xabaan ngeen ne xabaan ni ma dimbali leen ñu ndax seen bàyyi Abdoul Ahad nee na bu Serigne Ablaye ñëwul Touba tey ah dina ko jaral mu yebbi màggal gi ndax kenn du fa faste xañ ci ak morom bi. Sa papa jël yére ne maa kon doom boo demee rek ne sa baay jëri jox na ma ñaanal maa ngay def. Ku xam bàyyi daal, ku xam ni mu fi yéene, ku mu amoon relation ba ngeen àgg foofu, nit ko baax nga. Kon gars yi sëñ Ablaye mii nit ko baax. Gis ngeen luñ fi def lu dul lu baax yàq nañ ko. Bi may koy wax ci mooy moo nu wax nañu ca Géejawaay décoration mu ne man ba ñu may décoré sama bàyyi ngi dund ca tubaab ya mais xam nga ak toppatee bi daa di ne gaa ñi ah yëngu leen ku politique wul te politique wax la, xam nga luy politique wax la dafa lay écrasé.
Maa ngi lay gërëm te mënu ma koo bañ a wax. Li nga wax dafa sedd sama xol bi. Maa nga jóge ca Kébémer, man damay liggéey ci man, waaye dégg naa ko, dem naa dem dama doon dem mënu maa jàll.
Xam ndeysaan.
Li ngay wax mu ne ku ko mun la dégg doo jullit, doo nit ku baax ak ku mën a doon. Ku koy dégg te jëfe woo ko, liggéeye woo ko, doo jullit, doo nit ku baax. Ndax nit ku baax du xàjjale kenn, ku bon rek kay xàjjale. Waaye ku baax nii mu waxee nii bu ko waxee, ku bon bu ko waxee moo ci àdduna. Boole ñëpp, boole ñëpp, xàjjale woo kenn, kenn ku ne nga wax la nga xam ne moom mooy jikko. Du la tee am la nga war a am, du la tee ñàkk la nga war a ñàkk. Ah, kon ñëpp defar nañu, defar nañ ko baax a baax, Yàlla xam na loolu.
Jërëjëf yaay, jërëjëf, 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 jërëjëf. Noo tudd?
Man Aliou Diop laa tudd.
Aliou Diop.
Kébémer.
Tabarkalla.
Diggante ak Kébémer 17 kilomètres.
Jërëjëf Aliou, jërëjëf, jërëjëf Aliou, Yàlla na barkeel. Fa tabarakallahu, bu ko defee gaa yi, waa gaa yi, aywa aywa aywa. Bi may introduire dama wax lu ma ñor lool. Seydi Kane ngi ci suma càmmoñ, Mbay Faale ngi ci suma ndeyjoor, ku mel ni Mbawa ngi toog, gaañaa ngi toog. Lan laa bëgg a wax libaas mooy diine ji ni mu baree ay soxla, ay soxla. Te nun nu toog rek ne yet di fekk soxlay jàmbur rek bàyyi suñu yëf. Boo jëlee bàyyi lay jël Seydi, jël sëñ Ablaye, jël Oustaz Sakhir, xam ne yëfi investissement la. Oustaz Sakhir mi ñu bind guddi gi ba ceg benn guddi, li mu am pour mu am ko dafa investir jikko bu rafet, investir xam-xam ak xaalis, moo tax mu am Seydina Isa. Seydina Isa xool na ko bés na kii bu màggee ñépp dégg ko. Oustaz xale na, xale waale na feebar, maam Seydi ko dindi. Ah, ku xam Oustaz xam na xaritu Seydina ma Njoon la. Ku xam Oustaz xam na xaritu Maam Mbay la. Maam Mbay da daan wax ne mooy taaw Maam Mbay mu mag. Ku xam Oustaz Sakhir xam ne xaritu Baye Seydi Thiaw la. Ku ko xam xam ne Papa la tudde na ko bopp, xanaa xarit mënul lay ko bopp. Ku ko xam ne xam ne Serigne Ablaye tudde na Oustaz moom, xanaa xarit gars yi. Lan moo ko may Oustaz? Kër boo dem ci kër yi fekk fa seen Oustaz Sakhir mu toog. Yar investissement gars yi, kañ la ñu investir suñu lépp ci diine ji? Man daal loolu mooy suma wax. Diine ji jikko ji rafet na, kànna gi rafet na, wax ji rafet na, waaye gars yi nous avons besoin de du ma sax kese, xaalis la ñu soxla. Xaalis boobu du taw du sax, ay nit a koy joxe te kenn joxewul. Kuy joxe kuy joxe noonu ñu jëm ñoo la gën a yey ci joxe. Fa tabarakallahu, Seydi Ablaye nee na fu jëf teew wax amatu fa njëriñ. Macha allahu, Seydina Isa alayhi salaam garantir na sunu maam moom mag ma leen Jóob àjjana te bàyyi moo leen ci àdduna. Xam lu ko may benn action bu mu def te jàkke ja te yoon julli jëpp ko cotisé. Mu ne Seydina Isa joxe naa 20,000, te bu ma ñëpp a defee ma defaat lu mel noonu. Ñu pare kenn defu ko. Maam Seydi ma ko moo li ma ci gën a tey. Mu ne ko maa ngi ci gën ci àdduna dinaa la def pour su ëllëgee boo ñëwee yamal xiyaam ma dugal la àjjana. Li gaañi gaañi gaañi, loolu rek laa bëgg ñu def ko sax. Bala ñuy tas ñaar rek laa bëgg gaa yi tey wàcce bi damay ñaan sama ñaar ñu mag ñii. Papa Ndoye ngi toog, Mamadou Laye ngi toog. Bu ko defee ku ci nekk ñu may la tuuti nga bégal mbooloo mi. Maam Raan mère Maguette directement ko ne xaaral ma def ko sama bos mbaa njoon gisu ko. Jërëjëf, ah jërëjëf, jërëjëf. Bu ko defee bala may delloo gaa yi kàddu gi, dafa diine ji dafa am cosaan bu rafet. Xam nga lu cosaan bi mooy man de li ma fekkee sëriñ boo fi mos a gis dafa jël pouvoir am séddale ko taalibe yi. Foo dem gis mag ñi samp fa kenn, nañu respecté loolu. Dëkk boo dem ki fi yor baatu xalifa bi nañ ko jox cëram. Laa siyama nag al aimma, gaa ñi les imam nañu leen bàyyi xel. May sa mbay, jërëjëf, jërëjëf. Dafa mel ni Assane Sall ngi fi de, mu ngi fi, mu ngi ci ginnaaw. Sori ilimaan nañ leen jox cër, joxit sori mu xàddam seeni cër. Ñi ñor ndombu tànk te ñu bokk ak ñoom communauté bi, Te ñuy yëngu ci wàllu politique wala leneen it, nañu leen fonk te bañ leen a xool beneen bët. Non politicien, nañ leen jox cër te ku ngeen ci mën a jàppale ngeen jàppale ko. Bu ko defee gaañe, lii daal mooy suma wax di ñaan macha allahu bu kenn jóg fi nga toog, bu kenn jóg fi nga toog. Papa ma naan Papa Thiam, maam Raane gi, Papa Ndoye gi, moom ma doon gi. Boo ko defee ngeen ñett yéen ñett rek, ku ci nekk nga barkeelu bëggal mbooloo bi. Ñaan naa ko sama gars yi may yéen ko billahi yéen a baax. Bala ngay kii Seydina Raan mu nekk waaye juróom dafa génn àdduna fan yi Raan mii doon way léegi barke dem ba rek man defoo naan sax tey du génn. Boo ko defee Seydina yi nii groupement central fédération ñoom di aada ak diine ñëpp ñëpp a ngi ànd ak mag ñi. Cheikh mii laa fa fekk ñu may jaale ni mu def lu rafet moo ko yëmbal. Ñun ñëpp ñu ngi ànd di la ñaanal Yàlla na nga am teraanga yaa njaboot yi nga àndal ñëpp nag. Lii ma wax moom laa wax ci waykat yëpp di ñaan Yàlla Yàlla leen Yàlla jàppale. Gars yi bismillah, Papa Ndoye, Mamadou Laye, Mamour bismillah.